Te dafa war a leer te dañ ko ci tudd te day doog a fal.
Am na.
Charles, jox ma élément boobu.
Xaw ma ndax man bi ma am.
Tey lu ñu tax a daje fii mooy am naqar ak méttaange ci service déconcentré de l'État. Y a ce qu'on appelle les services déconcentrés de l'État yi fi nekk ci maire yi nga xam ne ñooy mairie Kaolack. Man dama yaakaar ne fi nga xam ne ñëpp a ko bokk, muy boulevard de la Liberté, nga xam ne askan bee ko moom, ñu yore fii affaire yi développement ak yore affaire yi service déconcentré, pour man dafa mel ni demuñ woon école, jànguñ ñi baal ma. Ndax lu tax loolu mooy tey boulevard boo xam ne ñëpp a ko bokk, il n'est pas dit que bâtiment rek moo fa war a nekk. Lu ñëpp bokk kay, xanaa boo fay def dara sax nga def ko loo xam ne mbooloo mi au moins am na fonction publique, am na li tax nga def ko, mooy loo xam ne bu ëllëgee bu paree ñëpp a koy bokk yem ci. Waaye nga jël benn particulier, muy benn promoteur privé, nga daggal ko fii sur une distance de 2 kilomètres 700, dagal ko fi. Ku ko dagal, ñu ne madame le maire la. Loolu la préfet wax. Préfet na la le 2 février, donc 23 jours après les élections, madame le maire moo signé acte bi. Loolu c'est pas élégant. Mariama Sarr, loolu préfet wax. Léegi, à notre grande surprise, ci bâtiment Lat Babou bi, 1er avril 2022 mooy kon Serigne Bouba ko def. Léegi nag kan ngay gëm? Préfet, ñoom ñaar ban la ci signé? Ndax moom nee na le 2 février Mariama Sarr moo ko signé. Ñi gis ci bâtiment bi le 1er avril 2022 moo fi nekk, kon Serigne Bouba moo ko signé. Kon déjà jalgati commencé na. Loolu maa ngi interpellé ministère de l'Intérieur, di interpellé président de la République mu rétablir la vérité des faits. Léegi bu ñu ñëwee ci boulevard bi, monsieur le maire wala madame le maire, ku ko ci mën di signé, dañ ne article 146 du code des collectivités locales, affectation des terrains publics, spéculation sur les terrains publics dañu ko tere. Kon loolu moo tax ñuy jox Lat Babou fii. Kon jalgati nañ article 146 des collectivités.
Monsieur le maire, élément baa ngi noonu, dégg nga ko, muy ñaari date yu ko jaaxal. Tudd la ci, tudd ki nga xam ne itam moom nga wutu ci bopp mairie bi. Qu'est-ce qui s'est passé réellement?
Waaw, lii bi may campagne sax romb naa ko, ay xale dajeeg man ne ma lii loo ci wax, man leen ah yoraguma maire bi, xaaral. Ah, bi mbir mi amee nga gis nga damay wax rek, gis nga suñu religion dañoo war di topp li l'islam wax. Alxuraan dañ ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Gis nga article bii nga teg, Dakar Actu moo ko teg. Waroon na ko dem lëñtu, mais li mu wax dara amu ci, parce que xam nga lu tax waroon na ko lëñtu. Gis nga kii, autorisation bi Mariama Sarr moo ko signé. Préfet appliqué ko le 1er avril.
Ok.
Nañ dem génn kayit bu ma ko signé. Mais waxuma ne bu ñëwoon ci man duma ko signé, ndax dafa am bail de l'état. Kon nañ dellu ci état, état moo ko dagg joxe ko bàyyi boobu contrôle. Mairie tamit il faut nga jàpp ne su nit amee titre de propriété mu leer naññi, état bi jox ko titre de propriété. Service déconcentré yi mooy urbanisme ñëpp nga xam nga ñun autorisation de construire, xam nga lan lañ ci am? Contrôler ndax service yi signé nañ. Da nga koy def boo demee soo wut autorisation de construire, da ngay dem déposer urbanisme. Urbanisme bi jël document bi.
Charles, am na lu ma la envoyé ay documents.
Xaaral, Ubbil na ko.
Boo ko mënee jox nga jox ma ko.
Jël document bi daal di koy jël yóbbu ko laaj cadastre AVM. Cadastre mooy ressource. Laaj domaine AVM, laaj urbanisme AVM, laaj service d'hygiène IVAM, laaj ñëpp. Mais man amu droit bu ñëwee ma téye ko. Ci le président wax sax ne ko maire bu ko téye pendant un kii, préfet am na droit jël décision.
Si.
Kon man dama ne la ni ma gisee dossier bi, bu ñëwoon ci man danaa ko signé parce que amu ci droit. Léegi nag ndax ka joxe baay bi am na droit jox ko, nañ dem ci kooku, pas man. Damay bëgg a wax ñee danaa leen recevoir. Parce que Lat Babou mi ñuy wax, nit la koo xam lu mu am Kaolack la ko am. Dëgg la, de Kaolack la ko am. Lat Babou n'a pas investi partout, investir fenn ci Sénégal.
Waa léegi lu ci yoonu Dakar Actu nag yow tamit?
Moom moo ko génne.
Ah waaw, mais lii waa Kaolack la nag.
Waaw, non, dama ne la dañ ne yéen journaliste.
Waaw.
Ba mu ko amee.
Waaw.
Bala mu koo génne wanoon na woo sëriñ boobu ne ko loo ci xalaat, comme ni ngeen def tey. Bu paree ma won ko kayit bi ne ko kayit bii mi ngi nii.
D'accord naa.
Du loolu la. Loolu laa la wax. C'est-à-dire dañ koy def, xam nga tey bi ma nekk candidat laa. Soo demee lii lépp la ngay dégg gerawu Kaolack ak employé yeeg yépp, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nekk ci gannaaw. Man ñuy liggéey ñi ngi jël marché bi, marché bi dañ koy jël marché bi depuis man moom 80 ba léegi kenn mësu ko raxas. Ñu ñëw génn ci 348 tonnes.
De déchets.
Waaw.
Journal nañ ko.
348 tonnes. Wax dëgg Yàlla, ànd ko ak UCG génne ko. Dërëmu mairie def ci. Parce que biñ ko bëggee def pour ñu engagé day sori. Ma toog, ñun ñëpp ñu toog, man leen ay opérateur économique lañ. Tey ñoo koy def, ma yëkkati 1 million teg ci table ci. Nga yëkkati 500 000, yëkkati ba mat 7 millions ci saasi. Ñu dem dugg jox service d'hygiène, jox lépp, mu raxas ba mu set. Ñu ne ah, marché bi de lii mos fi am. Gars yi benn bokk yaakaar ne ah, sëriñ boobu mu ngi bëgg a réussir, nañ yàq. Dem di manipuler ay xale ci biir. Mais c'est pas grave. Xam nga manipulation yàgg na ci àdduna. Te loolu président de la République moo ci war a wax. Ndax ay nit ñoo xam ne nii xuloo, xeex, yàq benn rejeté leen. Ñu bëgg a ñëwaat ñu gañe nit, motagul 2 mois ngay def ay cisani. Kii def ci wax tuumaal ci sax génnewuñ lépp. Suñ premier adjoint ku ñuy wax madame Tall. Te la veille am na benn bokk yaakaar mu ne ko yow danaa yàq sa der. Ñu tuumaal ko ne fa am na fa dara te amu fa dara. Dakar ak tamit génne ko te laaju ko. Na jël ci bi dem ne ko madame Tall ndax am nga fi dara? Defu ko. Tooñ la.
Yow it yaa ngi tooñ waa Dakar Actu de.
Mais ñoom ñoo tooñ. Ñoo tooñ. Parce que ñoom dañoo tooñ.
Ki koy diriger.
Ñoom dañoo tooñ. Dama lay wax ne la journaliste li ñu la njëkk a wax mooy buñ la joxe information da ngay tàllal micro keneen ki. Dakar Actu narut a nanguwut a tàngal tàllal micro waa an nawle parce que moo yoroon campagne yi mën njaay ba daanu.
Ça c'est vrai.
Na ko bàyyi.
Dëgg la.
Wax nañ ko ba tey, bind nañ correct. Correct mënuñ ci dara. Li ñuy man moom mooy bu ko defee ñun tamit ñu jël média léegi saa yu waaye ñu wax ci moom wala wax ci njabootam.
Waxal.
Danañ ko def parce que gis nga tooñ dafa baaxul. Soo mënee am ku yor char de combat nga yor fetal di ko ragale, da ngaa dof. Ah.
Sérieusement.
Non, mais li muy def njaboot la parce que bu ñu waxee jox ay nit ministre Serigne Mboup, ah, ak njaboot laa yor, njabootam jar na ko wala lu ko jar. Alxuraan nee na wala man intazara ba'da zulmi fa ulaa'ika maa lahum sabil. Kuñ tooñ nga fayu, Yàlla terewu ko. Nañ bàyyi tooñ yi. Gis nga journaliste da ngeen di ragalante gannaaw.
Waaye nga jéggale Yàlla Gën a
Bàyyi leen tooñ bi. Tooñ bi mooy lan? Mooy ku wax ne sëriñ bi nii la mel, neel waaw nii la mel, waaye jox ko micro. Ne ko diw nee na lii mu wax. Nga jël ñaari wax yëpp teg. Kii tey boo génnee, génneel, génneel ma woon la génneel.
Charles, Charles, bu fekkee kayit bi pare na rek nga jox ñu ko.
Na Charles génne.
Waaw, dina ko génne.
Na Charles génne. Yéen tamit di ngeen di wax.
Su paree rek Charles nga def ma signe ne ma kayit bi pare na ñu dem.
Man signé ma ko, Mariama Sarr ko signé.
Selon ses dires.
Waaw.
Wala Mariama Sarr ko signé, préfet moo ko af, mais dama ne la daw ma responsabilité de. Bu ñëwoon ci man ma xool kayit yi mu mat. Jaar fi mu war a jaar, dama koy signé wala nekkuma ci yoon.
Mais
Waxuma ci yoon.
Waaw.
Léegi nag ñoom seen bopp nañ dem ci ka joxe suuf sa.
Maam Khady.
État moo joxe suuf si, suuf si du suufu maire yi. Génne ko nga xool, génne rek moo la.
Non, dina génn, Serigne dina génn, dina ma def signe, dina ko génn. Dina ñëw la tànk muy ñëw.
Parce que wax day leer.
En attendant af élément bi di ñëw soo ba léegi maa ngi dégg yaa ngi naan Dakar Actu, Dakar Actu.
Waaw.
C'est quoi le problème? Ndax da ngeen am ay antécédents? Mais pourquoi kon selon
Mais antécédent bi mooy loolu, xoolal li tax ma di ko singile, moo singile. Demal nga xool. Tous les jours, xoolal ci campagne bi.
Porté woon nga leen plainte aussi.
Xoolal ci campagne bi.
Waaw.
Ci campagne bi, ci campagne bi. Xam nga moom ñoom dañuy def yenn affaire, dañu def ba dugg ci biir. Mooy dañuy def sëriñ bu am na xaalis. Dem jox Dem jox kenn ne ko waxal, mu wax, nga ñëw ne ko damay tontu, mu ne fayal 50 000.
Chantage. Dañ lay chantage.
Oui, non, dañuy wax fayal.
Waa Dakar
C'est-à-dire boo bëggoon na dem tontu tey, boo bëggoon mu tontu la, waaye da ngay dem fay ko. C'est pas normal. Waaw, ba def nañ ko ba tey.
Waa Dakar Actu dañ lay chantage.
Non, dama ne la dañuy fayu article, man maa ko wax. Nañ ma porte plainte, dama génne ko. Dañuy fayu article.
Dakar Actu.
Nga ne Non, ñun ñu ngi ci, non, dénigré bi amul sens parce que xam nga lu am solo.
lay dénigrer.
Noppi nga.
Ridicule si nit saa yu génnee wax dara nga won ko ne ko li nga wax du dëgg kay, mooy li gën a.
Ke sëriñ bi.
Nañ génne lii ma woon ko.
Daa yéemu moo tax waxul gomis.
Li ma la ci wax kay am na.
Waaw, mu ngi.
Gis nga yéen si ngeen bëggee seen métier bi normal.
Dama ko
Léeg-léeg day leen toog fii. Day leen toog fii di wax ne lii baaxul.
Si lañ dëkk.
Waaw.
Léegi
ñun tamit
Waaye toog fi naan sëriñ daara bee.
Opérateur.
Non, def leen nag, def leen nag, il faut ñu def. Xaar leen, xaar leen.
Ba may ko mu wax.
Waaw, def leen nag, may leen ma. Sama gan gi dee leen ko may muy nooyi nag.
Ah waaw. Non, nañ laaj man.
Sama gan la.
Ma ne li may xoolal, da ngaa génne firnde, nañ génne firnde.
Non, da ngaa génne firnde bi may taxal de kii gaawal Charles.
Li ma bëgg a
Sëriñ bi ak may taxal, voilà, maa Khady.
Li ma bëgg a Li ma bëgg a préciser et c'est
Mais maa ngi ñëw seen côté.
Gis nga Personnel bi nekk ci mairie bi.
En tant que journaliste, baal ma rek. Ñun tamit, xam nga sànq mu ngi leen di reprocher ne defuñu équilibre, maanaam buñ koy woowee ci journalisme mooy triangulation de l'information. Ñun tamit dinañ jéem a rentrer en contact waa Dakar Actu.
Bien sûr.
Intéressé wu ñu waay.
Si, attends, non, éthique moo ko laaj. Attends, éthique.
Mais elle a raison.
Non, en tant que journaliste duñ toog moom.
Ubbi leen ko micro, xoolal li gën a gaaw, ubbi leen ko micro bi léegi mu
Mame Birame, may ma dem fay ñëwaat ci yow.